Asalaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Ñi ngi jaajëfal bu baax justice bu Sénégal, waaye di jaajëfal procureur de la République ci taxawaay bi nga xam ne gis nañ mu taxaw ko. Jamono jii ñuy wax ak yéen, yëg nañ ne sunu frère Azoura Fall, ñi ngi koy wër ngir teg ko loxo ci saaga woo xam ne dañu ne da koo saaga woon ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall, te saaga wa def na 8 weer. Macky Sall mi nga xam ne bi muy jàpp Azoura, Azoura nit njaay la, waaye bi muy bàyyi Azoura, Azoura dof jóob la. Nga xam ne jàpp naa ni constitution bu Sénégal dañ cee waroon a sartal citoyen bu ne boo xëyee bala ngaa def dara nga saaga ko fa saaga gën a ñaawe, ndax li ñu koy toppe mooy haute trahison, li ñu koy toppe mooy njiit bu tiim peuple am di leen rey, waaye li ñu koy toppe mooy ku sàcc alalu réewam, ku tayle alalu réewam. Moo tax nag ma am xel mu dal ni segam procureur dafa autosaisiru ci saaga wu Azoura saaga Macky Sall, xam naa kon bata saisiru na ci ñi nga xam ne danoo rey sunuy doom, rey sunuy frère, rey sunuy sœur, sàcc sunu alal ba noppi nekk ci dëkk bi nga xam ne jërut wëri moom, jëruñu wëri, ndax xam nañu fañ dëkk, xam fa ñu nekk, xam seeni tur. Moo tax nag ma am xel mu dal ni bala ngeen a dégg ni Azoura jàpp nañ ko moom, da ngeen dégg ñu ne leen ñi nga xam ne ñoo rey sunuy doom moom, sàcc sunu alal, ña nga ca kanamu juge ba ñuy juger. Loolu moom xam naa ne procureur mi ma xam ci fullaam ak faydaam ak man liggéeyam, xam naa ne résultat boobu moom incha allahu rabbi dana ko teg ci loxoy sénégalais yi. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, den wax ni maximum de partage. Ñun nag ñoo ngi ci Azoura tey, ñoo ngi ci Azoura suba, ñoo ngi ci ginnaaw Azoura, ñun ñëpp ay Azoura lañu. Jaajën jëf.
Mbokk yi, nuyu naa leen baax, ziar naa leen, j'espère que vous allez bien. À travers la presse, démb la gendarmerie nationale daal dina def benn descente musclée fële ca Paoskoto pour traquer notre frère Azoura Fall. Ci sama njëlbéen wax la ma waxoon démb ca lay dellusiwaat tey. Du ma far kenn ci ay saaga, parce que suñ kilifa Ousmane Sonko moo ne du défendre kenn ci ay saaga, te ku saaga Ousmane Sonko daf may métti, dama koy ñaawlu. Kon keneen ku génn saaga kilifa ak jàmbur ci penc mi, dama koy ñaawlu. Te bu dul loolu sax, l'injure publique est formellement interdite par la loi. Donc waaye mbir mi jar a seetlu wala mbir mi taxaw seetlu, ne serait-ce que sauver l'honneur de la justice, kenn warul traquer Azoura Fall. Dama ne traque un criminel lañ war a traquer, traque koo xamante ne bi dafa sàcc ko pour sénégalais lañ war a traquer, mu war mu refuser de déférer à la convocation, kooku lañ war a traquer. Parce qu'il y a deux façons de convoquer une personne: soit bu dee infraction par appel téléphonique lañ nga ko def, dañ laa war a woo téléphone ñu la jour tel ñëwal nga uyu ji police cybercriminalité, soit ñu bindal la ab plainte, fekk la foo mën a nekk, ñu jox la ko wala ñu jox ko ko xam pour nga déférer à la convocation. Mais on traque pas koo xamante ni bi délit d'opinion la def. Mais bu dul loolu sax, sëñ bi, ne serait-ce que pour sauver l'honneur de la justice sénégalaise, mais Macky Sall dafa jar di traquer qui que ce soit, parce que son fils a refusé de déférer à la convocation. Ñu koy topp ci war a toll ci 10 milliards, mu waroon wuyu si la justice le 7, nanguwul ñëw. Léegi ñu traquer Macky Sall nit. Macky Sall, il est qui? Man du ma cautionné saaga tey, du ma cautionné saaga ëllëg, mais Macky Sall li mu def moo saaga mooy li gën a ndaw li ñu ko war a def. Dañ ko war a traduire fële ci sa pays wala mu ñëw uyu si la justice sénégalaise. Am na ñu war a traquer en 2021, que ça soit un policier wala du policier, loolu enquête moo koy leeral. Waaye liñ gis, koo xam ne sol na uniforme police, yor fusil d'assaut, visé à bout portant, door benn manifestation au moment où mu ngi yoroon drapeau sénégalais. Koo xam ne da ngaa juré ne da ngay protéger les citoyens sénégalais, rawat na mu yor drapeau, nga dóor ko bal mu wàcc, kooku la ñu war a traquer. Ki ñu war a traquer mooy ki soloon numéro 9 bi, yor fusil d'assaut di tirer, kooku la ñu war a traquer. Ñi ñu war a traquer mooy nervi yi nekkoon fii ci permanence APR yëpp ci ay pick-up di déambuler dans les rues de Dakar, ñooñu la ñu war a traquer. Ñi ñu war a traquer mooy ñi rey sénégalais yi. Ñi ñu war a traquer mooy ñi sàcc ko pro sénégalais yi, ñooñu lañ moo jar a traquer, mais pas koo xam ne flagrant délit la def. Pape Abdoulaye Touré nee na ñi ko torturé ay nervi Pape Malick Ndour mu ngi fii ba léegi di vaquer à ses occupations, di fanaanoo ay jéegam, kenn traqué wu ko. Ñi rey sénégalais yi ñu ngi ci réew mi fii, kenn traqué wu leen. Traque bi dañ koy ñaawlu te dañ koy condamné. Azoura, il est justiciable comme tous les autres citoyens. Buñ ko convoqué, dafa war a déférer à la convocation, mais ngeen di ko traqué. Mosuñu woon xalaat ne dinañ ko dund ci nguuru Baye Diomaye. Lii mooy dëgg. Taxul nag ma ànd ak moom ci kàddu goo xam ne da koo yëkkati ci penc, ndax l'injure publique est formellement interdite par la loi. Je vous remercie.
Salaam salaam sama mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen nuyu. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Waaw, ñoo di waxaat ci affaire Azoura Falilou. Li ma ci waxoon rek, man taxawaay boobu laa ci amaat. Waly Diouf Bodiang, directeur port, dafa def dem conférence de presse, wax lu am solo. Mu nekk koo xamante ni Waly Diouf Bodiang, gis nga bu ñuy wax radical Seydina Ousmane, ñun Ousmane Sonko kese la ñu bëgg. Pour mu leer, nañ ko leeral. Ousmane Sonko kese la ñu bëgg, bëgguñu keneen ku dul Ousmane Sonko. Te bu ñuy def, bu ñuy wax tey, Waly Diouf Bodiang fi mu ni mu li mu ni mu waxee démb, leader yëpp waroon génn waxee noonu démb. Azoura Fall du doxandéem, biir Pastef la bokk, yàgg ak ànd, yàgg ànd ak Seydina Ousmane. Lépp lu ko dal, bëgg Seydina Ousmane moo ko ko teg. Kon bu Père Waly Diouf Bodiang génnee nii, Père Waly Diouf Bodiang taxawee, moom la leader yëpp mënoon taxawee. Père Waly Diouf Bodiang, Ousmane Sonko moo ko gënoon a radical. Ku yàgg topp Ousmane Sonko xam ne Ousmane Sonko moo gënoon a radical Père Waly Diouf Bodiang. Kon Waly Diouf Bodiang, jërëjëf ci taxawaay bi nga taxawu Azoura, ndax yàgg nga ko def. Fépp fu patriote amee problème, bu ñu gëstoo dañu lay gis suñu wet. Kaaw Azoura nag, dafa am yenn patriote yoo xamante ni man mënuma leen a considérer comme ay patriote, parce que su ma gisee nit ku génn def ay tweet naan da ngay gën a enfoncer Azoura, te yow tan Azoura moo la tane boo moytuwul, parce que Azoura benn défaut dong la am: bëgg Ousmane Sonko. Benn défaut la Azoura am, mooy bëgg Ousmane Sonko ba mu jaral ko lii ko dal yépp. Bëgg Ousmane Sonko moo ko ko teg. Taal na live, man maa ngi woon ci live boobu ñuy wax. Dugg nit dugg saaga leader am, mu saaga leaderu kooku. Kon tey Azoura mérité wul ñu koy wër mel ni kuy wër sàcc, mel ni kuy wër ku rey nit ba pare bàyyi fi ki nga xamante ni moom moo rey 80 personnes, moom moo doon taal gaz di ci teg yenn patriotes yi, moom moo doon jël, moo jël milliardu Sénégal yi, moom ak ay doomam ak i ministre am ak i député am, yàq Sénégal, yàq réew mi ba guuta gi ne Sénégal nekk, moom moo ñu fa yóbbu. Te yu jël benn Azoura bi nga xamante ni Azoura Fall, ku ko gis normal, ku xam Azoura, gis Azoura, mais nga xam ne Azoura yedd yërëm a ko gën. Azoura yedd yërëm a ko gën. Nit dafay am loo koy rusee, am loo koy yërëmee. Ah, léegi kon saaga kulunaa yi déli la ci réew mi, saaga Macky Sall déli la ci Sénégal. Waaw, kon amul problème. Dégg nañ leen message bi ngeen ñu envoyé nag, message bu fort la te nekkul ci ay nopp dof de, ay nopp nit njaay ñoo ko dégg. Influenceur patriote yi nag, yéen laay waxal, nekk leen ay nit, bu leen nangu nekk nagu saraxu kenn, parce que nit nag boo koy sonnal day rafet nga am problème nga gestu nga gis ko. Ku dul Waly Diouf Bodiang déggu leen mu wax ci mbirum Azoura, ñëpp a ne patt jàpp seen ñaamul, ñenn ñi sax di kiwit de naan bàyyi leen saaga. Yéen a mën a fàtte nag, ñenn ñi nag, du ñëpp de, ñenn ñi. Waaye ñun ko fàtte dañ lay fàttali. Man dootuma nekk nagu saraxu kenn, te Azoura du nekk nagu saraxu Pastef. Bu dee kulunaa yi ngeen di dégg naan ay rupture, rupture tax ngeen koy commencé ci Azoura. Rupture moo tax tey c'est que man waaye rupture ba rupture la ñun de fi mu toll nii. Ñun est-ce que ñun lañ doon xeex seddul, seddoon dina sedd ci ñun? Bu dee ay ancien vidéo la ñuy génnee di ci bëgg a tëj nit. Ah waa, kon baax na ko ne ngeen jàpp ne influenceur patriote yëpp dinañ dugg ci kaso bi. Amul ku saagul Macky Sall. Saaga Macky Sall jëlee la ci réew mi, amul benn problème. Dégg nañ leen, dégg nañ leen bu baax te li ñu leen dégg.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar ci dimanche bi, ah, di saw nag ñëpp ñëpp ñëpp, di ñëw ci kaaw Azoura Fall bi nga xam ne si tey gendarmerie, police yëpp ñu ngi ko doon wër fi nga xam ne mooy Kaolack ba ci kër papaam bi nekk Patte d'Oie. Ma gis Kayre dalale loolu noonu. Beneen bi mooy le frère Alassane bi nga xam ne si ci nguuru Macky Sall, Alassane dafa toog publiquement télé émission ni man nekkatuma góor. Li ko waral mooy ci nguuru Macky Sall laa ko ñàkkee, parce que dañ ma jàppoon, torturé ma, yàq sama ay bagages. Léegi Azoura Fall bi nga xam ne ci tey saaga boo xam ni y'a 6 mois wala 9 mois la si li gars yi wax, ñu andiwaat saaga yooyu tey. Tey ñu attan see jóg, procureur autosaisir pour jàpp Azoura Fall. Gars yi, Samba Ka barki Demba Ndiaye taxul fii saaga Ousmane Sonko publiquement. Dama leen di laaj, Samba Ka publiquement la taxaw saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kon moom xanaa amul yaay?
Ousmane Sonko xanaa amul papa? Ah, gis nga, il faut ñu arrêter. Te gis nga, patriote yi, jël leen seen responsabilité. Fii kenn duñu sadaxe. Combat bi, barki Seydina Mohamed, dañ ko xeex te dañ see sonn. Gis nga fi mu toll nii, man instant bi xoolal, man nekk di défendre benn politicien. Man mel Ousmane Sonko laa gëm. Man ku dul Ousmane Sonko lijjantiwuma la. Mais gis nga, il faut que soyez sérieux, parce que yéen tey mënu leen nekk tey di wër Azoura Fall ci saaga yoo xam ne xam nga ay saaga yàgg la. Mais loolu pour lan? Yéen ñaata nit ñooy toog fii di saaga Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko? Ñaata nit? Ñëpp xoolal, arrêté. Fii amul kenn ku fi ragal police wala gendarmerie. Barki Seydina Muhammad, lépp lu ñuy wax ci dëgg lañ ko teg. Bu dee saaga Macky Sall moo tax ngeen jàpp gars yi, kon di ngeen jàpp ñëpp. Commencé leen ko ci man, commencé ko ci keneen ak keneen keneen, parce que Macky Sall période 2021 jàpp 2022 ba 2023, ñi ko saaga bari na. Bu dee saaga yooyu la ñuy jël di ko ficelé waat, préparé leen ngeen jàpp gars yi. Ñun xoolal, du ñu reculer. Ñun combat bi daf ñoo jaral. Combat bi liñ ci daj kenn du ko ci daj. Dañ doon bàyyi suñu ay liggéey, dañ doon bàyyi suñu ay soxla, dañ doon génn, suñu yaay di jooy, suñu papa di jooy, ñëpp di wax, mais teew dañ daan génn. Tey ñaata góor yàlla ñoo toogoon, nekkoon ay lappatu, toog seen kër, su mosaan di gën di xeex, dañ naan la: "Booyoo, foo jëm? Booyee yéen a ñàkk fayda." Tey yéen ngeen bëgg jël pouvoir, bëgg ñoo saraxe. Azoura Fall, man li nga def d'accord wa ci waroo daw fenn, da nga war a taxaw. Bu ñëwee jël si la, nga dem tëddi. Bu ñëwee jël si la, nga dem tëddi. Trop c'est trop. Li ngeen di def nii, Baye Fall, lii dafa yomb quoi. Tey ñaata nit ñoo fi nekk sàcc milliardu Sénégal? Ñaata nervi tey ñoo wàccoon ci terrain bi doon rey ndey ay boy? Nañ dem jàpp ci nervi yi. Dem leen ngeen autosaisir, jàpp nervi yi doon rey boy yi. Un an 2 mois, sénégalais yi instant yi xoolal, am na lu leen métti de. Un an 2 mois, booy yi ngeen war a jàpp, booy jàpp leen, booy yi jàpp leen benn nervi. Dem leen, Amadou Sall woo ngeen ko le 7 pour mu ñëw wisi si mbirum 125 milliards. Mais loolu si xaar Macky Sall mi fi rey ay sénégalais, dem toog Maroc. Dem leen ngeen jàpp ci Macky Sall. Mame Mbaye Niang, dem leen ngeen jàpp ci ko. Mamour Diallo, dem leen ngeen jàpp ci ko. Ñi ngeen war a jàpp bari na trop. Li ngeen war a jàpp dafa bari. Ñun nag bi ñu doon xeex, sama classe gi, man sama ay milliards boo taxoon may xeex ak boo yéen rayoon ci projet bi. Moo tax patriote yi, je lance un message solennel, yéen ñëpp yéen laay waxal: takku leen ba dëgër, ñu taxaw demande justice à nos frères martyrs, demande justice à nos frères martyrs, parce que gis nga lii, il faut que ñu taxaw, il faut que ñu taxaw demande justice à nos martyrs. Gis nga nii, politicien kenn du ko may muy xalaat, kenn du ko may muy xalaat. Lii dafa métti, ah, parce que mënuñu fee nekk jàppee patriote yi ay benn caaba yaasin, jàppee leen ay dof. Ñu duñ ay dof de, te ñun xoolal, ragaluñu, ragaluñu tey, ragaluñu, ragaluñu ëllëg. Nguuru Macky Sall la gënoon métti, xool dañ doon taxaw. Kon duñ bàyyi ba tey ñu bëgguñu xoolal, bëgguñu tëj suñu gémmiñ, loolu du am. En tout cas ku wax offensé mën ngeen ko jàpp, loolu dëgg la. Mais Macky Sall, waaye yow, waaye Macky Sall kam moo koy défendre? Macky Sall tey bu nekkoon ci réew mu normal, jàpp nañ ko bu yàgg. Waaw, Azoura nag, xoolal, laqatu bi jaru ko, génnal joxe sa bopp nga dem tëddi.
Salamatan, dimanche mubarak. Azoura Fall, gars yi doon wër quoi démb. Gis naa nag patriote yu bëri di ko défendre de. Ñenn ñi argument yi ñuy avancé mooy wérul, ñenn ñi ni saaga yi yàgg na. Saaga yi yàgg na moom, 8 mois laa dégg ngeen di wax, te délai de prescription bi 3 ans la ci délit. Kon donc loolu topp ko weesoogul. Bi ci toppaat nag mooy li ko dal dafa metti, mooy kulunaa yi tëj la bi ñu fi nekk, jóge fi tëjaat la, neexul a supporter ci xol quand même. Mais nag boo defee infraction, bu ñu la wooyee da ngay wuj ji, parce que ñàkk a wuj itam beneen infraction la. Wérul gi nag moom, man bon dama ciy def ay réserve, parce que man Azoura damay dégg muy saaga, mais mosuma dégg mu saaga yaayam, mosuma dégg mu saaga papam. Ñi mu amal problème rek souvent lay saaga. Donc loolu moom ni am na ñoo xam ne dañ koy def fekk dara dalu leen, day nekk yaroo si sago rek. Beneen position ma ci amaatoon nag, man dama koy dëggalaat ba tey, mooy Azoura en tant que saaga yi muy def nii mi ngi koy def, waratul a jege Seydina Ousmane te ñuy xeex saaga ñun. Man loolu d'accord ma ci. Gars yi nag ñu ngi soutenir Azoura en tant que patriote. Peut-être ñu bari sax ànd nañu moom ci lim def, parce que Macky Sall fi ñu tolloo moom ñun la, parce que jàpp ñu ne sax nit war naa mën a saaga Macky Sall ñu jàppale ci. Macky yi daw na génn dëkk bi, convoqué nañ doomam ñëwul, yooyu yëpp nag vraiment tant que ñoom it ñëwuñu, waruñu woon am droit à la justice. Mais Azoura Fall aussi mënul am maqaama ci réew mi nag ñu convoqué ko muy daw di dugg ci ruux ak yooyu, na dem wuy ji. Loolu kat mooy yoon nag.
Te bu génnee na moytu bu baax xeetu saaga yi. Saaga yi daaw ak daaw jég yu ñuy jëliwaat nag, loolu leneen la. Buñ ko indee yaa ko fi saaga woon, mais saaga yu bees moom na góorgóorlu ba du amaat, parce que dafa am loo xam ne ñu bëri bëgg nañ ko, mooy jege bi mu jege Seydina Ousmane. Bari na ci patriote yoo xam ne Sonko télé rek lañ koy gis wala ci ay meeting. Moom nag dem na ba nga xam ne day dugg, day nekk ak moom en privé comme public. Donc loolu soo ko xasee am, dafa am comportement boo war a am, parce que dañ lay xool ci moom. Kulunaa yi ko kalaamee nag, li leen gënaloon ñoom mooy ñu bañ koo jàpp, ñu ne Sonko moo ko protégé. Lii de moo leen neexoon politiquement, loolu leen gënaloon. Buñ ko arrêté itam du leen neex de.
Nañu auditionné ki nga xamante ne mooy Azoura Fall. Waaye bu ñu ko auditionné, nañ ko mettre garde à vue. Loolu la procureur Wax.
wax.
Loolu la procureur wax. Démb ñu ne Azoura Fall dafa daw, dañ ko doon seet. Dafa génn, kenn gisul fu mu ne. Fi ñu tollu tembe dañ koy seet. Ma gisaat yeneen i information yoo xam ne ni loolu du dëgg. Ma wax leen ni loolu dëgg la. Dañ koo localiser ba Kaolack lañ ko localiser. Kaolack lañ ko localiser. Léegi ñu doon wax naan jotante naa ak moom téléphone, nee na dawul, nee na kenn localisé wu ko, parce que loolu la teg ci seeni loxo. Waaye man li ne mooy la ñu bind ci kayit, man loolu laa gëmandi fi ñu toll. La ñu bind ci kayit, man loolu laa gëmandi. La ñu bind ci kayit du leen lu dul procureur woolu na ko. Nee na nañ ko saisir. Nañ ko auditionné. Mais gannaaw audition ba nañ ko mettre garde à vue. Beneen ba si des mooy fi ñu tollu témbee doon nañ ko wër. Ba ñu ko wëree, Kaolack lañ ko localisé. Beneen ba si des mooy ñi nga xamante ni mooy ña yore frontière ya ak fu munti doon, nee na leen ki nga xamante ni mooy Azoura Fall, ñu gën ko xam, wala Assane Fall, ñu gën ko xam si Azoura Fall, bu mu génn réew mi, frontière yi nañ ko xool, képp koo xamante ne gis na ko ca muy génn réew mi, na ko dénoncé. Lii mooy information yi ma am man. Waxuma yi ñu wax de. Yi ñu bind ci kayit yii la.
D'accord, waaye ginnaaw loolu itam beneen plainte daal di tegu ci kawam, waaye ci kaw tegu ci kawam boobu ndey gis nañ ki nga xam.
Salaam sama gars yi, fii laa defee woon sama vidéo bi léegi léegi, génn goma mbaaru xar yi, mais gis naa waa APR yi sur l'instant dagg nañ lenn ci waxu Waly Diouf Bodiang, di ko dugal seen compte yi, di ko tasaare ba ñoom ñëpp instant bi ñu ngi ci wax lu leen neex. Du ma leen wax waxu Waly quoi, moom lépp lu muy def da koy assumer, amul lu muy nëbbu. Mais dama leen bëgg a xamal leen, sànq maa ngi seetaan Kayre sax muy wax ci waxu Azoura. Doomu aadama nag bu dul juum amul, mais kàddu Azoura kon du kàddu tey, du kàddu démb. Plus de 8 mois du kàddu yooyu la maître Moussa Diop kon di indiwaat ci place publique bi, ñu nar ko ci arrêté. Mais nag dama leen wax lu leer nañ, xam naa ne suba lundi seen revue de presse mooy waxu Waly Diouf Bodiang bi mu wax ne Azoura c'est connu. Wax boobu waa APR yi dagg di ko jox Sen TV, di ko jox TFM, ci loolu lañuy sukkandiku lundi ngir def seen titre. Mais wax leen lu leen neex, wax leen lu leen neex. Bu dee ne yéen lii mooy seen lii ngeen di opposé wu, kon ñun mën nañoo dem tëdd nelaw, xam ne yéen du ngeen nitu dara. Nit ki mënul wax mu def benn conférence de presse, yéen ñëpp amu leen lenn lu ngeen ci dagg lu dul benn 30 secondes wala 20 secondes, ñëw tegal ko nit ñi. Après ni ngeen manipuler patriotes yi ci kàddu Azoura yi, noonu ngeen bëgg a manipuler waatee ñeneen ci kàddu Waly Diouf Bodiang yi mu wax. Mais li ngeen di def du jàll te du jàll. Dama bëgg nag ngeen régler.